Sénégal bu mënta gis weer, loolu tamit maa ngi ñaan nit ñi ñu def ci ay liggéey. Amul benn dëkk bu féete Sénégal penk bu mën a gis weer. Sénégal bu gisul weer, benn réew ci àddina bu dul Amérique mënoo gis weer wi. Loolu moom day leer. Sénégal bu gisul weer, parce que moom dafa nekk ci xur, pays la boo xam ne fi mu placé wu, boo jógee Sénégal réew moo dem da ngay yëg tund, ndax moom moo mujj ci géej gi fii ci côté Atlantique bi, ci sow bi Sénégal fi mujj. Lim dugg ci ndox mi Dakar, Maroc dugg ko ci ndox mi, Espagne dugg ko ci ndox mi, yeneen réew mooy ay Guinée Bissau, Guinée Conakry dugguñ ko ci ndox mi. Li Sénégal dugg ci ndox mi, Dakar dafa def cap rëppeelu ci ndox mi, fi lañ dàq gise weer yi. Su ko Sénégal mënta gis, benn réew ci àddina bu ko féete ni mënu koo gis, du bu ko féete ndeyjoor, du bu ko féete càmmoñ, du bu ko féete penku. Bépp réew buy séntu weer, loo am ci weer wi ci xam-xam ne bët mën na koo gis, Sénégal dana am ñettam. Fii la weer wi ak jant bi buñ tërsee Sénégal, buñ xasee wàcc ba minuit dañuy yéeg tund dem Amérique. Amérique dong lañuy demaat, amul fu ñuy demaat ci àdduna bi. Moo tax boo jógee Sénégal di dem Amérique da nga yéeg montagne. Boo defee 6 heures de temps, maanaam bu fekkoon avion da ko daw 6 heures de temps, boo ñëw 5 heures de temps koy daw. Moo tax jógee Amérique ñëw Sénégal moo gën a yomb, moo gën a moyen ci heure nga jógee Sénégal dem Amérique. Amérique dafa yéeg, dafa montagne, dafa dem ci kaw, te nekkul loo xam dafa nekk direct sowu Sénégal, da koo càmmooñu, maanaam da ko koñu ba noppi yéeg montagne. Weer bu jógee ci àdduna bu wëree wër wër ñëw ba ñu wàcc Sénégal mook jant bi, suñ fa wàccee ba minuit dañuy yéeg dem fenk Amérique, amul fu ñuy jaaraat. Moo tax bu ko Sénégal mënta gis, te Sénégal mënta sukkandiku gis-gisu Amérique ba tey, foofu tamit beneen mbir la. Même bu Sénégal mënta gisee, bu ko Amérique gisee, Sénégal taxul mënta, ndax bu ci sukkandikoo ay weeram day lëj bu ñëwee ba ci kanam. Mais bu dul loolu, réew yi des yépp bu ñu sukkandikoo ci gis-gisu Sénégal dañuy dem. Kon weer wi Sénégal rek la mën a réparé wu. Waaw, àdduna bépp bu ñu sukkandikoo ci mooy bu mu ne gis-gis Sénégal mooy li ci xam-xam jàngale. Bu nee tey kat tey la séentu bu njëkk jant bi, dañu xool li xam-xam jàngale mooy naka la bët di gisee weer. Yow koo xam ne booy seetaan télé képp mbind yooyu mënoo koo gis ndax sa bët yi day fulu, yenn image yi mënoo koo xool, boo xoolee ci écran yi sa bët jooy, lu la sori 1 kilomètre sa bët mënu koo gis. Waaye léegi naka lu la sori loo xam ne 400 kilomètres, maanaam 400 000 kilomètres wala 300 et quelques mille kilomètres, ba noppi amul leeraay bu, ndax bët pour mu mën a gis dara, bët appareil la, gisukaay la am, la muy gis ca la aju. Waaye bët moom amul benn couleur, couleur dañ ko liggéey ba mu nekk appareil boo xam ne mën naa capter couleur yépp, mu nekk leer goo xam ne mën naa jël couleur yépp. La muy gis couleur ba mu mën a ba mu mel rek lay gis, mais bët ay couleur néew ci, gisukaay ci nekk, ruya la am. La muy gis bu weexee, bu xonqee, bu ñuulee, bu wertee, bu soonee, appareil bi ci lay tamponné, bët bi gis ko. Waaye nag bët mënta gis lu amul image, mënta gis lu amul image, mënta gis lu amul leeraay lu dul dafa àgg ci yenn degré yi. Balaa nga bët mën a gis genn leeraay, day fekk leeraay gi day am degré bu muy àgg. Su àggut ci yenn degré yi, bët du ko mën a gis. Léegi bu fekkee Sénégal mënta gis weer wi, amul benn réew ci àdduna bu ko mën a gis bu dul Amérique ci yenn moment yi, ci yenn période yi. Waaw, kon jëlee naa Mali, jëlee naa Côte d'Ivoire, jëlee naa faneen. Léegi nag weer pour bët mën koo gis dafay fekk ne bi mu wëree 28 biddiw yooyu ma doon lim sànq, tàmbalee ko ca asartayni al butaynu, ca asuraya, ad dabaraan, al xaqaxatu, al xanaxatu, et cetera, ba àgg ci saw la nga xam ne moo arisaaw bi mujj muy 28 yi day sës ci jant bi direct, nga xam ne bët du ko mën a gis 28 yooyu. Suñu yendoo loolu ba ngoon jot jëm guddi 29, weer wi daa war a judd. Bu fekkente ne dafa teel a judd nag, mooy war a bu ñu demee ba ci 28 bu ñu koy séentu, fekk weer ba mu juddoo ak fi ñu koy séentoo am na 22 waxtu wala lu ko ëpp, wala am na 20 waxtu. Loolu benn point la ci pour bën mën koo gis. Ñaareel bi na fekk na espace bi weer wi nekk ak li jant bi nekk, li ñu sorwante ñoom ñaar, pour bët mën koo gis day fekk mu mat 7 degré. Bépp weer woo xam ne soriwoo jant bi lu mat 7 degré, bët mënu koo gis ci àddina. Loolu tamit dafa war a leer. Te démb nag réewi naar yépp Diggante jant beeg weer wi 1 degré 2 degré la. Waaw, bu dee Sénégal 3 degré jàpp 4. Waaw, 3 degré jàpp 4, nga xam ne machine sax mënu koo gis ba bët di ko gis. Loo xam ne moo jant bi 3 degré la, ay nit Taxawu Sénégal ne gis nañ ko ci loo xam ne mënoo gis télé, seetaan télé bu leer sax mënoo ko. Waaw, loolu la sori 1 kilomètre mënoo koo gis. Loo xam ne sore na la 384 000 kilomètres, diggante ba jant bi di 3 degré. Ñu ne nan la weer wi leere? Ñu ne la weer wi kat leeraayam démb 0,2 la daanaka, bu dee suñu réew mi fii du ko sori. Yow nga ne gis nga ko, foo koy gisee? Pour bët mën a gis weer wi, dafay fekk na diggante weer wi jant bi mat na 7 degré, diggante fi ko jant bi bàyyi ak fi ñu koy séentoo mat na 20 waxtu daanaka. Ginnaaw soowu jant bi, weer wi am na lu ëpp 30, maanaam 35 minutes ci li gën a wér ci xam-xam, donte dafa am ñu wax 30. Yooyu yëpp démb amul, ndax dafa dàqu ñu gis ko Sénégal. Bi mu dàqoo ñu gis ko Sénégal nag, la dàqu ñu gis ko ci àdduna bi tout. Amérique moom démb kenn gisu fa weer. Murid yi def nañ fa liggéey bu rëy. Murid yi nekk Amérique démb, gox yëpp taxawal nañ fa ay nit ñu wóor ñu séentu weer ci nañ ko mane, te taxul ñu gis ko Amérique démb. Te moo ne démb day ci al muhitul haadi, waaw, mooy océan Pacifique bi lañ wax ne foofa ku yor yenn appareil buñ fa nekkoon mën nañ koo gis démb ci àdduna. Loolu rek mënoon nekk te néewu fa. Murid yi nekk Amérique démb def nañ fa lu am solo, mooy daje nañu wut ay nit yu wóor, gox yépp ñu séentu fa weer yi kem nañ ko daan séentoo, waaye taxul ñu gis ko. Lii la. Léegi nag weer wi, situation bi xam-xam maye bët mën koo gis ak situation bi xam-xam maye pour appareil mën koo gis, nii la tëddee. Benn bi mooy saa bu weeru jant ak jant bi dajee ci benn ligne, diggante bi ko jant bi di bàyyee ak fi ñu koy séentoo, li ci gën a wér mooy na fekk na mat na lu mu néew néew 18 waxtu jëm 20 waxtu ba 22 waxtu. Li ko jant bi sowee lu mu gàtt gàtt, li ci gën a wér na mat 35 minutes, 35 minutes. Bu dee ba bët yu baax yi 30 minutes. Beneen bi ci topp mooy na fekk na weer lu mu gàtt gàtt na am ci leeraay lu mu bon bon 0,90 jëm 1%. Lii beneen bi si mooy diggante jant beeg weer bis bi ñu koy séntu na fekk mu mat 7 degré. Lii la xam-xam jàngale ci lu bët mën a gis, bu ko mënut bët mënu koo gis. Léegi ci appareil naka la? Mooy appareil na fekk na lu mu gàtt gàtt jant bi njëkk naa sooy, maanaam fi weeru juddoo fi mu daje jant beeg weer fi ñu daje ba fi ñu teqale ko mat na 15 heures de temps. Weer wi lu mu gàtt gàtt na am ginnaaw soowu jant bi lu mat 20 minutes. Beneen bi mooy na weer lu mu gàtt gàtt ci leeraay na am zéro, maanaam lu mu gàtt gàtt diggante weeru jant bi nañu sorante lu mat 6 degré, maanaam na mat 6 degré. Bu dee loolu lañuy wax ne machine mën na koo gis, ñu ne bu ko yéesee nag machine mën na koo gis. Kon yii mooy sart yi xam-xam jàngale foo mën a dem ci àddina. Léegi sart yi nag bu dàqoo Sénégal, kenn ci àddina mënu koo gis. Lu ci am réew am nag, Sénégal am na ñettam. Waaw, saa bu nettali séentu bu njëkk ñu jël réewi arab, ñu ne tey kat réewi arab yi jant baak weer wi, jant bi dana njëkk a sowe weer wi 17 minutes. Boo ko indee Sénégal 25 minutes la ko jant bi njëkk a sowe. Bu fekkee weer wi dafa am ci Arabie Saoudite wala ci réewi naar yi ci leeraay, maanaam 0,80 ci misaal, boo ñëwee Sénégal day mat 1% ci leeraay. Bu fekkente ne jant bi ak weer wi li ñu sorante ci ay degré, bu dee ci réewi naar yi ñu ne kat 5 degré la, boo ñëwee Sénégal da ngay fekk mu mat 10 degré. Kon moo tax bu ko Sénégal mënta gis moom, benn réew ci àddina bu koy gis amul bu féete penku. Sénégal ci moom rek moo ne ci xuru àdduna bi nga xam ne soo yëgee dem Amérique, soo yëgee dem ci réew yi ci des nga wàcc. Waaw, amul faneen, parce que réew yépp ko féete penku, Amérique ko féete sowu, moo ko féete ci koñu sowu bi. Bu ñuy jàng géographie xadima, mooy géographique bu yàgg ba sax, foofu am na ay problème yu fi am. Mooy dañu gis ne sowwu Sénégal, boo weesoo Cap-Vert, maanaam fii ci 570 kilomètres en Dakar, nga xam ne fi la ngelaw yu bari di tàmbalee di jaar ci géej gi dem di yàq Amérique ak yeneen réew yi, ñun mu ñuy jox sedd, nga xam ne du def retour, ndax bu fi tàmbalee du am doole, dañuy bàyyee lu xaw a sedd, mais buy avancé day renforcer wu doole ba dugg Amérique yàqu ko, wala mu dugg Europe yàqu ko, wala mu dugg feneen yàqu ko. Mi ngi tàmbalee ci géeju Sénégal fii ci Atlantique bi, océan Atlantique, à 570 kilomètres, foofu lay tàmbalee. Rasul Axdar, ngelaw loo dégg mu yàq ci àdduna lu bari foofu lay tàmbalee, bu fekkee dafa bàyyi ko ci océan Atlantique bi, te jëpp foofu lay bàyyi ko. Soo fi bàyyi ko, nga xam ne benn réew féetegul Sénégal noonu, Amérique nga jëm, da nga yéeg montagne nga dem Amérique, dafa ne ca kaw, te ligne bi weer wi jaar ak jant bi, Sénégal ak Amérique ñoo ko bokk. Moo tax dañuy wax ne Sénégal ak Amérique ñooy réew yi gën a mën a gis weer ci àddina, amul beneen réew. Kon Sénégal nan la fi bàyyee loolu ba noppi? Loolu nag suñu responsabilité yi war nañ koo jël bu baax, jàngat ko te sukkandiku ci. Doo nekk ci réew moo xam ne mooy mi gën a neex a gise weer, nga bàyyi ko fi di topp ñeneen, wala ay nit ne fi di tappale. Loolu dañ ci war a jël ay responsabilité ferme. Sénégal ak Amérique ñooy réew yi gën a neex a gise weer ci àddina, ñooy réew yi jant beeg weer wi di mujj. Jant bi bu xëyee fële ca Nouvelle-Zélande, ndax suñu digganteeg moom 13 waxtu la, di ñëw di ñëw, jaar Siin, jaar Inde, ba agsi ci réewi arab yi, jaar Saoudi, jaar Yemen, jaar fii ba agsi Mali, ñëw Sénégal. Day romb mboolem réew yépp door a ñëw Sénégal. Buy agsi Sénégal fekk na romb na réew yépp, Amérique doo nga ko dese. Day rëppeelu Sénégal ci Ndakaaru, bu rëppeeloo Ndakaaru door a jëlaat ligne bi nag à minuit jëm Dakar, jëm Amérique, amul faneen. Weer yi tamit la même chose, jant bi noonu. Kon da ngay gis ne Sénégal moom moo nekk ci diggante bi, réew yépp ko féete nii, Amérique dong ko féete nii, ci sow bi, ci koñ bi. Loolu kay bu xasee am, lu fi nekkati ci coow? Ñun nan lañ mën a am position bu toll nii ci weer yi ba noppi nag naan ñiy déglu beneen réew? Sénégal bu gisul weer, fan la Mali jaar ba gis weer wi? Ndax réew yëpp bu ñu séentu weer wi ci àddina, réew yëpp bu dul Amérique, bu ñu séentu weer wi rek fekk na weer wi mi ngi ci jawi Sénégal. Benn réew ci àddina mënoo séentu weer wi te fekk na weer wi agsiwul jawi Sénégal. Réew bu koy mën a séentu fekk na weer wi mi ngi jawi Sénégal. Ndax Imaaraat suñu diggante moom 4 heures de temps la, Arabie Saoudite suñu diggante moom 3 heures de temps la. Ñoom saa bu ñu koy séentu, ñun ñu ngi 3 heures, weer waa ngi fii, weer waa ngi tiim géej gi. Kon bu ko Sénégal mënta gis moom, waxuma Mali, waxuma Côte d'Ivoire, waxuma Niger, Mauritanie, ñépp a ci yam. Ndax Mauritanie li mu dugg ci ndox mi, Espagne li mu dugg ci ndox mi, îles Canaries ak boo ko traversé di ñëw, jóge ci côté càmmoñ gi ba ngay agsi ñëw Mauritanie, traversé ko ñëw Dakar, Dakar moo ne dugg ci, moo ëpp lu mu dugg ci ndox mi. Soo jógee nii côté Saloum, mooy côté sud gi di ñëw, nga jaar ci mboolem Guinée Conakry, Guinée équatoriale, xeet réew yooyu yëpp ba Gambie, boo ñëwee da ngay gis ne Sénégal lim dugg ci ndox mi benn réew fekk ko ci. Waaw, Îles Canaries bi ñu jàpp ne moo gën a jege weer wi sax, nga xam ne dañ fay dem di jël weer wi sax, Dakar ko gën a dugg ci ndox mi. Dakar li mu rëppee ci ndox mi benn réew fekk ko ci, benn réew ci àddina lim ci rëppeelu. Boo fi bàyyi ko nag, léegi nag weer wi buy jóge ak bu nee judd na, day fekk moom Nouvelle-Zélande fa la weer wi njëkk a juddoo ci àddina. Bu ne weer yi taxaw waa jant bi, day fekk waa Nouvelle-Zélande ñoom nekk ci seen guddi, moo tax ñoom duñ ko mën a gis. Su bàyyi ko Nouvelle-Zélande, nga xam ne ñoom weer wi juddu na foofa, masalan Nouvelle-Zélande ñoom bu ñu nekkee ci seen suba, nga xam ne ñoom ñu ngi ci seen suba, ñun dafay fekk ne ñu ngi ci suñ ngoon, duggagun suba. Maanaam bu jant bi fenk fii Sénégal, fekk na sono ca Nouvelle-Zélande bu yàgg, maanaam 4 heures, 5 heures, 17 heures ci ngoon fii ci Sénégal, fekk na jant bi sona ca Nouvelle-Zélande moom, ñoom dugg nañ ci seen bisub suba. Waaw, nii rek la tëddee. Léegi nag bu jant bi fenk fii Sénégal, fekk na jant bi nga toll ci digg Yemen, ñun suñu digganteeg digg Inde, suñu digganteeg Inde ak Chine, parce que 8 waxtu la. Su jant bi fenk fii Sénégal nga gis ko ak bët, xamal ne ma nga ca digg Inde. Buy toll fii ci midi ci Sénégal, ma nga ca sowub Inde, sona ca Inde. Moo tax suñu jant bi ñun bu sowoo fii Sénégal, maanaam saa bu tolloo fii ci digg bëccëg, nga xam ne léegi fenk na fii, ma nga ca digg Inde, agsi na fii ci digg bëccëg, ma nga ca socca Inde.
Amérique ña ngay xëy suba. Ci misaal, saa bu ñu nekkee ci une heure rek, ci midi rek, Amérique ñoom ña ngay door a yeewu. Saa bu sowee fii Amérique ma nga toll ci digg bëccëgam. Nii rek la tëdde. Waaw, nii rek la tëdde. Parce que suñu diggante ak Amérique ça dépend ci dëkk bu nekk day toll ci 5 waxtu, ñii 6 waxtu, moom tamit yemul fenn, parce que am biir Amérique rek am na ñetti heures yu wuute, parce que sorwaaye seen capital, seen dëkk yi moo ko waral. Nii rek la weeru tëdde. Moo tax ñu ne la Sénégal ak Amérique ñooy réew yi dàq gis weer ci àddina. Su fi weer mënta génn ci xam-xam, amul benn réew bu mën a gis weer wi ci àddina. Kon bu ñu bëggee weer wi àdduna bi noppalu ci, mooy dañ koy tënk ci gis-gisu Sénégal. Saa bu ñu ko ci tënkee, coowul weer jeex ci àddina. Te loolu duñ ko def. Te ginnaaw duñ ko def nag, mooy coowul weer du fi jóge. Nan la nit nekk Sénégal, li nga am ci weer wi kenn amu ko, li nga am ci jant bi kenn amu ko, nga naan Mali ak Côte d'Ivoire ak Niger ak Arabie Saoudite ak di tudd yeneen réew. Loolu naka la mën a nekk? Nii la tëdde. Parce que li ëpp coowul weer du yàqul ci diine ji dara, defuru ci dara, ndax naka jekk fi la ko saxaaba yi bàyyi. Waaye bi ñu demee nag ba ay parparloo dugg ci, ak ay compte xaalis ak ay asak, ay maa fi nekkal association bu nekk Mali, maa fi nekkal waa Niger, ñii naan maa fi nekkal Arabie Saoudite, nga xam ne day mel daal saa daf ne soo moo li ru'yati Mali wala li ru'yati Saxoodi wala lu nangam. Mel ni Sénégal ñun dañoo mun ay bët. Léegi daal naar yi dong ñoo mi bët, wala waa Mali rek ñoo ko, wala Côte d'Ivoire. Sénégal dañoo muti bët. Naar yi seen bët yu naqari yi. Te Imaaraat ñoom bu ëpp bu ñu séntu weer wala Arabie Saoudite, gox yi ñu ko gën a mën a gisee mooy dañu yónnee ci océan yi ak ci montagne yu njoole. Ñun nag ajigu Sénégal bu ñu taxawaloon commission internationale boo xam ne ñëpp di séntu weer, ñu koy séntoo Dakar, dañuy gis weer yi. Yi ci ëpp dañ ko gis, weer du doon dara. Waaw, saa bu ko jant bi njëkkee sooy lu may xam-xam man koo gis, saa bu weer wi amee lu may ci bët mën koo gis ci leeraay, saa bu weeru soree jant bi lu bët mën koo gis, bu ko Sénégal séentoo dañ koy gis. Nii rek la tëddee. Man weer wi dama koy topp di ko gëstu lee mu mat 30 at. Waxuma la jàng ko ci ay téere. Weer yi amul genn guddi gu mu ko topp, amul genn bëccëg gu mu ko du topp ci àddina, amul benn séentu bu mu ko du séentu. Man weer yi yépp lu may séentu. 97 ba fii ma toog di wax ak yéen, ñaari weer la mës a séentu, muy 2013. Ma waxaat ko, loolu kenn engagé wu ma ci, sama décision bopp la boo xam ne man la neex ma di ko def, ndax loo bëgg xam dara danga ci sonn. 97 ba léegi ñaari weer laa séentu wut ci weer. Waxuma la ñàkk séentu weer ñaari weer yooyu, waaye bu weesoo séentu gi mooy man bët bu set damay topp weer wi. Guddi gu jot danaa ko topp ay yoon, danaa ko topp ci guddi gi buy door a fenk, danaa ko topp tey 10 22 heures bela materi danaa ko saytu. Su ma tëddee ba noppi danaa jugaa saytu ko ci guddi gi ay yoon, bëccëg gi danaa ko saytu. Loolu moom tout le temps la. Boole ko nag commission bu ci wax ci àddina danaa topp la ngay wax di ko déglu, di ko natt ba xam wér naa wérul. Commission yëpp, waxuma Sénégal de, commission yi ci réew yëpp, ci réewi naar yëpp damay topp seen commission yi. Boroom xam-xam yi ci wax yëpp dama leen di topp, parce que nag mbir moom soo ko bëggee maîtriser danga cay def temps bu ko war. Waaw, kon weer yi danga koy jàng, boo ko jàngee danga koy topp, mooy bu yam rek ci théorie, danga koy pratiquer. Man weer yi guddi gi ak bëccëg li ma koy observé ëpp na 30 yoon ci guddi ak bëccëg gu nekk. Waxuma nag ci séntu ko ak ñàkk séntu, waxuma weeru jot 28 nga dem séntu ko de, wala 30 fan nga dem séntu, waaye bis bu nekk, guddi gu jot ak bëccëg gu nekk danaa observé weer yi lu ëpp 30 yoon, lu ëpp diirum 25 yi, lu ëpp diirub l'an 2000 ba fii ñu toog, guddi ak bëccëg gu ne danaa topp weer yi lu ëpp 30 yoon. Léegi sax laay nelaw ay guddi, mais bu njëkk man daw ma nelaw guddi yëpp, dama daan topp weer guddi yëpp. Toog naa fi ay at, 4 at ba 5 yoo xam ne amul ci genn guddi gu ma nelaw, guddi yëpp damay fanaane xool bët set ngir topp weer wi ak biddiw yi, ndax bëgg naa ci booba xam-xam. Soo loolu nag moo tax du ma ci werante kenn ci àdduna. Ku ko ñemee daal jëlal say responsabilité, nga def ay vidéo yu leer, def ay compte yu leer, waaye làqatu ci ay compte, làqatu ci ay turi jàmbur, la làqatu ci ay profil moom di commenter rek, yooyu du ma ci dugg, du ma ci débat kenn ci àddina.